Mais gis nga ci pratique yi nga xam ne nii le pouvoir en place daf ko nekkee, dafa dem ba ñëpp gis, gisal seen bopp, teg bët ne le pouvoir en place dafa nekk di def lu ko neex quoi. Noonu lañ ko mën a woowee, parce que tey li ma souligné léegi, tey ji Sénat, nga xam ne tey ji organisme bu indépendant la, di yëngu ci wàllu bureau vote ak yu demee noonu. Tey ji moo ëpp pouvoir fuuf DGE.
Ah mais bien sûr.
Ba mun a tey ji substitué wu ngir jox kee ay fiche de parrainage am. Le président mën a xëy jël décret ne leen dàq naa leen yéen ñëpp parce que da ngeen a wax ni que na DGE jox Ousmane Sonko ay fiche de parrainage. Donc loolu xam nga lu kenn mënut a comprendre.
Ba ci Doudou Ndir, on peut dire que ni mënuñu ko tuddee limogeage parce que bien vrai que ni li nga xam moom mooy temps ba mu fa waroon nekk jeex na bu yàgg, waroon na jël retraite, mais n'empêche bàyyi nañ ko fa. Kon su amee limogeage dañ mën a wax wala, mais mënuñoo wax ne.
Constitutionnel bañ jëm sax, dégg naa am na ñu fa ne ñoo xam ne seen mandat jeex na.
Voilà, mi ngi noonu nag. Merci, merci beaucoup. Voilà, parce que ñi nga xam ñoom ñoo fa nekk, am na ci ñoo xam ne dem nañ retraite, mais n'empêche ña nga foofu le ba léegi foofu loolu ci conseil constitutionnel. Amaana yeeguñ fa. 20 janvier la ñu war a publier, xool ba xam yan candidat la ñu retenir ak ñan la ñu retenir. Mais bu ñu ñëwee ci DG, direction générale des élections, Thiendella Fall bi nga xam ne xam naa ne léegi mu amaat beneen épisode entre Thiendella Fall ak Ayib Daffé, parce que Ayib moom mën naa ne lu ko yoon may da koy dem foqati. Te gis nañ ne yoon jamono ji moom moo ko may ne ko demal nga dem jëli ji say fiche de parrainage.
sa fiche de
Kon xam naa ne ndigi tey moom Ayib Daffé du ñàkk dina dem jëli ji fiche de parrainage am. Léegi nag du coup, comme que ñoom jot nañ li nga xam ne moom mooy seen maanaam quittance buy firndeel que ne kat ñoom déposé nañ seen caution Ousmane Sonko. Léegi du coup kon ñoom attestation moo leen dese. Mais tey la ñuy xam ba xam nag Thiendella Fall mili dina exécuter décision juge bi wala dafay daal di def duma tey, mën nañ ko waxee noonu li ne carrément man la neex du ma ko jox, wala amaguma li nga xam ne maanaam jotaguma ay ordre yuy firndeel ne naa joxe. Mais tey la ñuy xam ba xam nag Sénégal état de droit la wala dafa nekk loo xam ne dafa yam suñu ay làmmiñ. Te ni ki tey lañ koy xam su Ayib Daffé demee foofu nag ca DGE, ñu lànk ne duñ ko jox wala ñu jox ko, parce que ñu jox ko sax lañ gën a xalaat que ne man njortu naa ne que ne kat bii moom dinañ jox Ayib Daffé.
Ñoom dañoo gaaw si xëy ñu tey de.
Li nga xam non xëy tey la leen di de, wax nga dëgg de.
Ñoom dangay dem ñu ne la xëy ñu tey de, wala DG wala directeur nekku fi. Ñëwagul, daa génn.
Du ma la déet, comme que xam nañ ne tôt ou tard moom Ayib Daffé moom dina daal di ñëw, parce que moom comme ni ko li ko lépp loo xam ne yoon may na ko.
Ayib am na courage trop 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 sax. Mais foofu li fa am solo mooy xam nga tey jii Ousmane Sonko dafa am tey jii ci candidature bi tey jii neuf pièces yoo xamante ne moom la dajale, moom la war a dajale ngir yóbbu ko conseil constitutionnel ngir ñu valider ko candidature am. Donc defe naa ni sept pièces yëpp jàpp nañ ne du si am yenn difficultés yi ngir am ko. Mais ñaari pièces yi nga xamante ne nii tey jii administration bi fa la ko war a jëlee, te ci administration boo xamante ne yenn saa yi dañ fay teg koo xamante ne nii c'est un homme politique faree ci pouvoir en place. Tey jii kooku war ko ko jox, par exemple bokk biir Benno Bokk Yaakaar, da ngay xool posture bi nga xam ne nii moom la Thiendella Fall am. Nga xool ko xam ne lii kat teguwut fenn, ndax kat yoon bu la nee administration nga, yow géré woo mbiru yoon. Yow administration nga, yoon bu la nee defal li da nga kaa war a def. Yow ci sa bopp boo amee problème ci yoon ngay dem ngir mu mën la teg ci yoon. Donc boo gisee tey situation boobu noonu, nga gis tey jii koo xamante ne dañ ko teg ci poste administration mu bañ a appliquer décision yooyu noonu. Donc tey mën nañ jàpp ne supposons joxu ko fiche de parrainage, donte teguwut fenn. Tey jii Ousmane Sonko benn difficulté mu ngi noonu boo xam ne ni mën na ko am. Deuxièmement muy li nga xam ne ni moom mooy attestation ba mu war a jëlee CDC, caisse de dépôt et de consignation. Donc moo tax ma ne sept pièces yoo xam ne moom xëy na du si am problème, mais deux pièces yi nii mën na si am difficulté, donte bële passé bi mu jógee caisse de dépôt et de consignation jëlee na fa li nga xam ne moom moo di quittance. Mais il paraît que quittance boobu soo ko yoree da nga war a demaat ñu valider la, jox la ab attestation boo xam ne Attestation boobu ngay jël boole ko ak yeneen pièces yi nga yor ak tey jii nii nu mu tudd fiche de parrainage.
Il faut que ñu jox ko attestation.
Parce que tey Ousmane Sonko ñun gëm nañ ne le parti Pastef ci ay plan am wala ci ay stratégie am, Ousmane dañu préparer à ce que ñu defal ko parrainage des élus, des élus à travers députés yi nga xam ne am nañ ko à l'Assemblée nationale.
voilà, des
Mais tey il lui faut tey fiche de parrainage boobu noonu. Mais au cas où joxuñu ko ko, lenn la mën def mooy Comme la dernière fois, yoon yi nga xam ne nii Ayib Daffé mi ngi dem ak fi muy dem yëpp, dafay ànd ak ab huissier.
Ab huissier.
Bu demee, huissier bi dafay daal di xool situation bi ak ni mu demee. Tey ji bu ñu demee ba dernier moment jotul si loolu, dafay daal di dem rek. Su ko defee dafay prouver ni que kat, ah, man de sept pièces yaa ngi nii, waaye deux pièces yii nii, bii CDC laa dem, ñu ne duñ jël sama xaalis, c'est pas de ma faute, ci seen faute la.
Non, jël nañ sama xaalis sax.
Waaw, jël waaw, ñoom xaalis bi dañ ne dañ ko delloowaat, gars yi génn weddu ko.
Ah, mais Ayib Daffé, la dernière fois bañ ko jëlee fii suñu ay antenne, li mu xamle mooy que ba léegi jotul woon li nga xam ne
Waaw, léegi ana xaalis? Ñoom nee nañ delloo nañ ko.
Moom mooy chèque bi, mais nag nee nañ huissier bi lañ ko jox, mais jusqu'à présent amoon ci retour. Ayib moom la ma xamle mooy ko jotul boobi le chèque. Léegi nag du coup peut-être mbir moom yi li xam naa ne seen diggante daal la dem.
Daal lañ ñu wax fu mu ne déjà. Donc ñaari pièces yooyu may wax daal, bii mi ngi ko war a jëlee CDC, ba DGE. Bu demee itam dina xamal Conseil constitutionnel ne leen kat li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage bi nga xam ne c'est laa waroon def sama parrainage des élus. Dem nañu DGE, ginnaaw ba juge ordonné nañu ma jox sama fiche de parrainage, nañu ma réintégré ci liste électorale yi. Waaye ñoom dañoo lànk ne duñu ma ko jox. Su ko defee juge bi moom it, mooy li may wax sànq rek, ay nit la ñu ñëw dëkk ci biir dëkk bi, di gis li nga xam ne moom moo xew ci biir dëkk bi. Donc ñoom su boobaa ñoom ñooy tranché par rapport ak loolu.
Voilà, ñoom ñooy tranché par rapport ak loolu. L'essentiel, xam naa ne ci kanam tuuti dinañ xam ndax Ayib dina daal di dem, mais ci page Facebook am moom mën naa ne publier gu fa dara. Mais nag lépp loo xam ne rek am na fa, jàpp leen ne di ngeen comme en direct sur 313 digital, dinañ leen won bu baax a baax su dee Ayib dina dem tey ak lépp loo xam ne rek mën naa ne xew na foofu noonu ca DGE. Aussi Sénat tamit, est-ce que dina jël ay responsabilités après, quel que soit alpha ak lu fa mënti am rek, mën naa ne on peut dire que ne war na jël ay responsabilités, na fa nekk bànqaas boo xam ne dafa maanaam am autonomie, dafa am liberté. Mais jamono ji ak li ñu nemmeeku ci Sénat, on peut dire que ne ay responsable, ay personnalités yu neutre amu fa wala bëriwu fa du moins, parce que am na ci ñenn ñoo xam ne xam nañ ne bu baax a baax dañ doon militer ci benn parti, da nekkoon allié ci benn parti, rawatina ci régime actuel. Et aussi jotaata benn nouvelle que ne ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye aussi déposé na li nga xam ne moom mooy caution, maanaam dem nañu, mandataire am di Amadou Ba. Pastef moo dé ñoom ñoo ànd déposé li nga xam ne moom mooy caution wu Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne actuellement mi ngi en prison foofu noonu ca Cap Manuel. Du coup kon dafay gën a firnde que ne plan bi nga xam ne Pastef mi ngi ko teg mi ngi en marche, mi ngi dox bu baax a baax a baax. Ndax suñu demee ba déposer caution Bassirou Diomaye Faye, on peut dire que ne la candidature de Bassirou Diomaye Faye maintenant c'est officiel. Bien vrai que ne dañoo waxoon dañ ko yónni woon juste pour mu jëli ji ay fiche de parrainage.
Non, Bassirou Diomaye Faye, qu'il soit candidat ou pas, ay dossier candidature am dina dem ca Conseil constitutionnel. Loolu moom mooy li leer, parce que xam naa ne le Pastef daluñu xel, dalu xel gu toll ni jël benn candidature muy candidature Ousmane Sonko di ko yóbbu Conseil constitutionnel. Loolu moom defe naa ñëpp nangu nañ ko. Donc tey jii gis nga la dernière fois bi ñu réintégré waatee Ousmane Sonko ci liste électorale yi, ba nit ñi xëy, xam nga patriote yi rek ak seen i euphorie, ñenn ñi commencé wax naan ah, kuy Bassirou Diomaye. Dafa am ñoo xam ne peut-être jàpp nañ ni bon, Pastef comme que réintégré nañ Ousmane Sonko.
Ah ok, mooy ba ñuy tooñ naan kan mooy Bassirou.
Kan mooy Bassirou? Gars yi xam nee nañ xamuñu ko quoi. Donc tey ci situation boobu noonu, ñu gis ñoom ñu am discours boobu, ñu bëri jàpp ne ah, ñoom kat euphorie rek mooy li gars yi di wax, ñoom dañuy dara day xew ñu xëy
Mariirandoo daal, mariirandoo.
Léegi jàpp nañ ni moment boobu noonu, donc le plan B fàtte nañ ko parce que Ousmane Sonko réintégré nañ ko, alors que le plan B reste plan B jusqu'à ce que ñu valider la candidature de Ousmane Sonko. Donc tey jii lii ci seeni plan la bokk, te loolu defe naa ñëpp comprendre nañ ko. Bassirou Diomaye Faye dina yegg ba Conseil constitutionnel, parce que risque la vraiment ñu jël dossier Ousmane Sonko dugal ko moom kase.
Waaw, risque gën a koo rëy.
Plan A dina am, plan B dina am, plan C dina am, plan D dina am, ce qui est sûr. Loolu moom leer na ma man. Waaw, loolu laa jàpp.
Le vrai plan.
Hein?
Le vrai plan comme ñoom
mais c'est Ousmane Sonko, comme ni ñu ko yàgg a waxee.
Ok, comme ni ñu ko yàgg a waxee, ba tax na moom Bassirou Diomaye Faye déposé ji nañ ko, maanaam dem nañ déposé caution Bassirou Diomaye Faye pour wane que ni kat candidat la te di dem ci élection présidentielle 2024. Dinañ di jël lépp loo xam ne rek mën naa ne ay dossier la yoo xam ni yoon moo ko teg que ne kat boo bëggee doon candidat, lii ak lii ak lii faw nga daal di koy yor pour que nga dem déposer ko ca Conseil constitutionnel. Moom Bassirou Diomaye Faye teg na acte bu njëkk ginnaaw ba mu tegee, ginnaaw bañ ko tegee Ci li nga xam moom mooy mu njëkk a jiite li nga xam mooy Pastef, noonu lañ ko mën a waxee, ndax moom moo njëkk a dem jële ji li nga xam ne moom mooy fiche de parrainage. Deuxième acte bi nga xam ne, ndax loolu premier acte bi la, deuxième acte bi nga xam ne teg na ko mooy déposer ji li nga xam moom mooy caution 30 millions de francs CFA. Suñ paree ci loolu nag, troisième acte bi mooy déposer ji ko foofu noonu ca Conseil constitutionnel. Après nag léegi ñu xool ñoom kan la ñuy bàyyi mu jàll ak kan lañ bàyyi mu jàll. Mu nekk acte boo xam ne acte bu am solo la ci képp koo xam ne candidat nga, parce que boo demee jël ji say fiche te déposé wu sa 30 millions, on peut dire que ne man ak yow ñoom ñoo yem, parce que zéro lay daal di doon. Kon li mu def tey yi dafa firnde que ne kat ba léegi Pastef, bien vrai que ne Ousmane Sonko dugalaat nañ ko wala ordonné nañ à ce que ñu dugg ci liste électorale bi, que la nga xam ne Ousmane Sonko ak ay ñooñam ñi ngi ko jàppoon ba léegi, moom la ñu continuer di jàppaat ba Conseil constitutionnel di génnee li nga xam ne moom mooy résultat final bi, parce que ñëpp dañoo jàpp ne buñ bàyyi Ousmane Sonko mu dem, après lañ jàppoon lépp dañ koy daal teg suuf. Mais on peut dire que ne ba léegi ñoom ñu ngay continuer stratégie yi nga xam ne ñoom ñu ngi ko amee loon.
Oui, xam nga candidature Ousmane Sonko incertitude lay doon jusqu'à ce que ñu génne liste Bi nga xam ne nii moom mooy waaw ñi nga xam ne ñoom ñooy bokk ci élection présidentielle yi ba lim lim.
final bi.
Di lim di lim ba nit ñi dégg Ousmane Sonko ñu leerlu duñ ci am de. Keroog dégg naa benn waay mu ne bi décision bi génnee, dafa génn ci mbedd mi laaj benn nit, kooku wax ko, mu demaat laajaat keneen, kooku wax ko, mais nee moom ba léegi gëmu ko, il faut mu toogaat.
Fake news boobu lay bañ xam daa mu la Effectivement.
li xew la dernière fois. Nee na mu toogaat ay une heure, 2 heures de temps, toog xool, déglu ba xam dina dégg weddi nañ ko wala weddiwuñu ko, mu soog a xam ne dëgg la. Donc ci situation boobu la nit ñi nekk. Gis nga tey fii ak demuñu Conseil constitutionnel ba ñu publier ne officiellement ci élection présidentielle yi ñu jëm en 2024, ñii ñooy candidats yi, ñu lim, ñu gis ci Ousmane Sonko. Le plan B reste plan B, man loolu laa gëm. Parce que tamit ci seen ay stratégie lañ nekk. Ndax jàpp nañ ne ñi ñu jàmmaar loolu dañu wane manifestement que bëgguñu Ousmane Sonko bokk ci élection yi ñu jëm. Te dañu def lépp loo xamante ne ni effort la bu ñu mën a def ngir tere ko bokk ci élection yi. Donc suñu yeggee ci benn situation bi, xam nga nag gars yi, pour man nag ci ñëw ñu bay saraxe noonu mbir yi quoi, ci ñëw rek jël benn candidature dugal, après gars yi sëlëx ko ngeen waaye di dem toog.
Eh waay.
Ils sont plus intelligents que ça.
Waaw, je crois de vu ak li nga xam ne jàng nañ ko ci wàllu expérience ci mbirum politique, parce que depuis boobu léegi looy gën di dem ak mbir yi li muy gën di am difficulté, expérience bi di gën di yokku. On peut dire que ne xam naa ne seen ay stratégie moo waral candidature Bassirou Diomaye Faye ba léegi mi nga am marche, ba léegi mi ngi daal di dox. Te la koy firndeel rek mooy que liñ déposé ji li nga xam moom mooy caution, wane que di kat ab candidat la boo xam ni c'est officiel, moom Bassirou Diomaye Faye. Après lépp loo xam ne rek ci wàllum dossier la ak li ni mel, dinañ dem déposer ji ab dossier am ngir à ce que mu mën a participer ci élection yi présidentielle. Mais nag loolu dafay dépendre ci Conseil constitutionnel, moom mooy xool yan candidature lay valider ak yan la dul valider. Ñu daal di xaarandi, mais l'essentiel mooy que ñu topp daal mbirum Ousmane Sonko ak ay alliés nan lay dem ak stratégie yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy daal di teg ba léegi. Ñi nga xam ne nañuy bàyyi xel, continuer leen di like li nga xam ne moom mooy live bi, di ko partager et surtout aussi di abonné na dafay nekk mbir mu am solo. Gën na leen di like live bu baax a baax a baax na dafay nekk lu am solo lool lool lool. Ñu daal di continuer waxtaan bi ak Khalifa ak ki nga xam mooy Barthélémy Dias, autant pour moi, moom mi nga xam ne ci mbirum Ndiaga Diouf la ki nga xam moom mooy Cour suprême daal di jàpp ab date ndiki 22 décembre ngir à ce que mu vidé boobu li dossier. Dossier bi nag lenn kese la, mooy dañuy daal di confirmer maanaam condamnation bu ñu defoon ci Barthélémy Dias, wala ñu daal di annuler condamnation bi nga xam defoon nañ ko ci 2 ans.